Chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Rahmatullahi taala wa barakatu. Nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Nee mu ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér,
Mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp.
ak njabootuk Serigne Touba gi yépp.
Daanaka kàddu yi sax
Serigne bi ne daanaka kaddu yi sax
mën naa ñàkk
mënoon naa ñàkk,
jataay bi ñu toog
ndax jotaay bii ñu toog,
suñuy kilifa rek lañ fi toogal.
ndax sunuy kilifa képp lañu fi toogal.
Nag noo ngi leen di jéggulu lu njëkk,
Nee ñu ngi leen di jéggalu lu njëkk.
nuyu kilifa yi dëkk bi yëpp,
Mi ngi nuyu kilifay dëkk bi yépp.
waaye di nuyu sëñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi.
Mi ngi nuyu Serigne Mbacke Soxna Lo mii nga xam ni mooy kilifa jotaay bi.
Buñ ko tuddee tudd Cheikh Mouhamadou Lamine Bara
Nee bu ñu ko tuddee tudd Cheikh Mouhamadou Lamine Bara
ak sëriñ Muntaxa Mbàkke,
ak Serigne Mountakha Mbacké,
day yóbbaale mboolem délégation bi ñu àndal.
nee day yóbbaale mboolem délégation bi ñu àndal.
Waaye di nuyu sëriñ Cheikh naa ci kàddu yu rafet yi
Mi ngi nuyu Serigne Cheikhouna Mbacké ci sa kaddu yu rafet yi,
ak sëriñ Cheikh Mariama
ak Serigne Cheikh Marema Mbacké mi nga dendal,
ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi fi teew yëpp.
ak mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yépp.
Waaye di nuyu seex yi sëriñ bi yi nga xam ne teew nañ fi ñëpp,
Nee mi ngi nuyu seexi Serigne bi nga xam ni teew na ni fi ñoom ñépp.
ci jiital sunu mbokk Baay Faal yi. Buñ tuddee sëñ Cheikh Fall Baay góor dana yóbbaale ñëpp.
Nee mi ngi ci jiital sunu mbokk Baay Faal yi, bu ñu tuddee sëñ Cheikh Fall Baye góor ne tudd nañu ñépp.
Waaye di nuyu waa Lambaay gépp,
Nee mi ngi nuyu waa Lambaay gépp.
di nuyu mboolem seex yi nga xam ne rek sëti seex yi nga xam ne ñu ngi fi,
Nee mi ngi nuyu mbooleem sëti seex yi nga xam ni ñu ngi fi.
di nuyu mboolem taalibe ak dëkkandoo yi wëllëre yëpp.
Mi ngi nuyu mbooleem taalibe yi ak dëkkandoo yi ak wëllëre yi.
Di sant bu baax nag,
Nee mi ngi sant bu baax.
di ñaan ñaan yi nga xam ne def nañ ko subaak léegi,
Nee ñaan yi ñu fi def ci subaak léegi,
yàlla na ko suñ borom jotale Cheikh Makhtar
ne yàlla na ko yàlla jotale Cheikh Makhtar
ak mboolem njaboot ak yëpp.
ak mbooleem njaboot gi yépp.
Waaye dolli ko dolli fayal ñi nga xam ne ñoom lañ doon fàttali ko ak di leen ñaanal ci bis bi.
Ne dolle fayal ñi nga xam ni ñoom lañ doon fàttaliku nag ci bis bi.
Buñ ci tuddee sëñ Abdoulaye Diouf dana yóbbaale ñëpp.
Ne suñu ci tuddee Cheikh Abdoulaye Diouf dana yóbbale ñépp.
Moom ko nag xamoon na pas-pasam
Ku ne xamoon na pas-pasam ak yitteem
ak yitteem ak taalibeem gu wér
ak taalibeem gu wér ak njulliteem.
ak njulliteem. Yàlla na suñu borom dollee fayal bu baax.
Yàlla na ko yàlla dollee fayal bu baax.
Di sant ñëpp rek.
Ne mu ngi sant ñépp.
Kàddu yi mënoon naa ñàkk rek.
Waaye Serigne Khalil ne kaddu yi mënoon naa ñàkk.
Waaw, kàddu yi sant ñi nga xam ne jàppale nañ sëñ Modou sëñ Xaadim ci bis bi ba mu mel nii,
Ne kaddu yi cant ñi nga xam ni jàppale nañu Serigne Modou ak Serigne Khadim ci bis bi ba mu mel nii.
moo xam ñu sori wala ñu jege,
Moo xam ñu sori wala ñu jege,
ndax ñoom lépp lu nit def ci ñoom,
lépp lu ni def ci ñoom,
ñoo la war a sant, ñoo la war a gërëm.
Serigne Khalil ne ñoo la war a sant, ñoo la war a gërëm,
Ñoom seen lépp
ndax ñoom seen lépp ñun la war a.
ñun la waroon. Képp ku leen defal dara
Képp ku leen defal dara ñun nga ko defal.
ñun nga ko defal. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp mboole seen.
Sëriñ bi ne ñoo ngi sant ñépp mboolem seen.
Ñoom nag sunu diggante ak ñoom
Ñoom sunu diggante ak ñun
ay wax da cee desatut,
ne ay wax da cee desatul.
ay jëf rek a des,
Sëriñ bi ne jëf rek moo ci des,
ndax li weesu lépp dafa rafet
ndax li weesu lépp dafa rafet,
te li ci kanam
li ci kanam
moo njëkk a rafet la weesu.
moo njëkk a rafet li weesu.
Kon nag ay wax amatul suñu diggante.
Sëriñ bi ne ay wax daal amatul seen diggante.
Nag duñ ci santante,
Ne duñ ci santante, duñ ci gërëmante,
duñ ci gërëmante, dañ leen di ñaanal rek
dañ leen di ñaanal
suñ borom guddal seeni fan,
ne yàlla guddal seeni fan te wéral leen te yeggale seeni mébét,
wéral leen te yeggale seeni mébét, lépp nu ànd ko ak ñoom.
te lépp nag ñu ànd ko ak moom.
Nit moom booy wax ci moom
Nit nag booy wax ci moom
ba ne bëgg na ma,
ba nga naan bëgg na ma,
wala nga ne bëgg na sama waajur,
Wala nga naan sax bëgg na saa waay jur.
Wala nga ne sopp nga sama maam.
Wala nga ni sopp na sama maam.
Wax jooju doy na sëkk.
Waay waay, wax jooju doy na sëkk.
Ak bëgg mu ne su ko romb.
Ak bëgg ma ne su ko romb.
Te loolu moo dox suñuy diggante.
Te looloo dox suñu diggante.
Liñ ci doole rek,
Li ñu ci dolli mooy
ci ndigalu kilifa yu baax yi fi teew.
ci ndigalu kilifa yu baax yi fi teew.
Jotaay bu mel ni buñ dajee,
Jotaay bu mel nii bu ñu dajee,
day baax nu fàttalante li ñu fi indi te bàyyi nu fi,
dafay baax ñu fàttalante nag li ñu fi indi te bàyyi ñu fi, mooy jaamu Yàlla,
mooy jaamu Yàlla, te ko sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
teg ko nag ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Góorgóorlu ci def lu baax, góorgóorlu ci wattu ak tooñ,
Góorgóorlu ci def lu baax, góorgóorlu ci wattu ak tooñ, góorgóorlu
góorgóorlu ci sàkku di liggéey,
ci sàkku ci liggéey, te sàkku liggéey bu lew, tey bañ nag di yàq.
te sàkku liggéey bu lew, tey bañ di yàq. Góorgóorlu nag suñu diggante ak Sëñ Tuubaa,
Ñu góorgóorlu ak sunu diggante ak Serigne Touba, fexe nag sunuy diggante leer,
fexe suñuy diggante leer, ñu leeral suñu diggante ak sëñ bi
ne ñu leeral sunu diggante ak Serigne bi ci pas-pas ak yitte,
ci pas-pas ak yitte, ndax ku mu doon ci ñun rek,
ndax ku mu doon ci ñun rek,
sa liggéeyu waajur, sa liggéeyu maam, moom rek ngay xewloo.
sa liggéeyu waajur, sa liggéeyu maam, moom rek ngay xewloo.
Waaye nag dafa jot ñu dollee góorgóorlu,
Dafa jot ñu dollee góorgóorlu,
dollee fet li laxasaay,
dollee fedd li laxasaay yi,
dollee yittewoo
dollee yittewoo
yitte ju kawe ngir mën a liggéeyal Yàlla.
yitte ju kawe ngir mën a liggéeyal Yàlla.
Waaye dollee yittewoo yitte ju kawe
Waaye dollee nag yittewoo yitte ju kawe ngir liggéeyal sëriñ bi.
ngir liggéeyal sëriñ bi. Fi yoon wi toll,
Fi yoon wi toll
réew mi toll,
ak réew mi toll fi,
jot na sëkk ci ñu nàmmal laxasaay,
jot na sëkk ci ñun ñu lambaat laxasaay.
ndax kii Yàlla teg suñu kanam
Kii Yàlla teg ci sunu kanam mu Cheikh Ahmadul Muntaqa,
muy Sëñ Muntaxa, suñu borom yàggal te ànd ak wér,
ne Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér.
wane na aw yoon,
Ne wane na aw yoon te soññu na ñëpp.
soññ na ñëpp. Kon nag ñëpp takkuwaat,
Waay waay, sëriñ bi ne na ñëpp takkuwaat,
góorgóorlu suñu pas-pas,
ñu góorgóorlu ci sunuy pas-pas, sunu digganteeg sëriñ bi lépp leer.
diggante sëriñ bi lépp leer. Ñoo ngi jégalu kàddu yu baax baax,
Ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax a baax, di sant ñëpp nag,
di sant ñëpp nag, di ñaan Yàlla def jàmm,
di ñaan sunu borom nag def jàmm ci réew mi, def fi sutura, def fi nattaange.
def fi sutura, def fi naataange, di ñaan Yàlla wàcc xéewal ci réew mi
Waay waay, xéewal daal sëriñ bi ne mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nga ko fi wàcc
ci barke borom
ci barke borom guddi gi.
Ñoo ngi sant ñëpp,
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar yi ak ñaani Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa sun borom defal ko mu matale ko ni mu ko bëggee. Ci noonu nag la ñuy siyaaree Sëriñ Abdullahi, xalifa Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi, di Sëriñ mu doon Habib Mbàkke. Ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare, di ñaan sun borom guddalu fanam te yokk ak wéram ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Abdullahi Mbàkke gépp sun borom def ko ni mu ko bëggee. Ñu ngi nuyu njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fi teew gépp, gi teew ci biir baas yi yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Noonu nag na ni siyaare Sëriñ Njaga Asu Mbay, xalifa Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré, di ñaan sun borom guddalu fanam moom it te may ko ak wér ak njabootu Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré gépp. Noonu na ni jële ay siyaare ak i ñaan ak i nuyoo di ko teg ci loxol Sëriñ Abdullahi Mbàkke moom Sëriñ Seex Mbàkke Daar Rahman, moom it teew na fi ci bëccëg. Di siyaare njabootu Sëriñ Seex Mbàkke Daar Rahman gépp gi fi teew, di ñaan sun borom yàgg leen fi te wéral leen. Di noonu ni siyaare it soxna Asu Mbàkke ak soxna Faati, ñoom it seeni ndaw ñoo leen teew fi boobu ba léegi ñu ngi ànd ak ñun bis bi. Ñu ngi leen di siyaare te di leen ñaanal. Ñoo ngi noonu ni dañuy delloo it di siyaare ak a ñaanal mboolem fu ci waay jógee ngir bis bi.
Lum sori sori ak lum jege jege, ñu ngi lay siyaare te di la ñaanal. Waaye nag lim kilifa yëpp du yomb, waaye cant gi ak xol bu sedd bi daa ëmb lépp. Waaye bu nee lépp moom bàyyiwul fenn. Njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ñoo ngi leen di siyaare, di xamal ne suñu xol sedd na ci ñoom, ak fu ci waaye mën a bàyyi ko it, ak kër gum ci mën a doon, ñoo ngi lay siyaare te di la jotli sunu cant, sunu cantuk bopp. Noonu na ni siyaare it mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi, fépp fu ci seex mën a nekk, ñëw na ànd ak ñun bis bi. Loolu ñu ngi leen ci sant te di leen ci gërëm, di ñaan seen bisu maam bii ñu ànd, ñu ngi ñaan lu ñu ci am rek suñu borom boole ñu ko. Noonu nag na ni siyaare waale mboolem wëlëre yi ak fépp fu ci wëlëre jóge, ñoo ngi lay siyaare te di la ñaanal. Wëlëre yi fu ne jóge nañ fa ñëw ànd ak ñun bis bi, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Noonu na ni siyaare it taalibe yi xam ne ñoom na àndal liggéey bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal. Seen taxawaay ci bis bi kawe na lool, fan yi yëpp guddeeg bëccëg amuñu benn yitte bu dul bis bi, di ci def seen doole ak seen alal ak seeni xalaat. Ñoo ngi leen di siyaare te di leen ñaanal. Ñoom it dinaa dellusiwaat ci ñoom tuuti, samay kàddu ak ñoom pareegul. Ci ñi may dellu nag mooy sama rakki bopp yi ñi xam ne ñoom laa bokkal Cheikh Abdoulahi. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jël nuyoo bi nag di njaboot gi yëpp di ko teg ci loxol Serigne Modou Mbaye mii. Ñoo ngi ko ciy teg ci loxol Serigne Modou, mu jotale ko ci loxol ñëpp. Ndax bis bu melee nii tey njaboot gi la, ñoo taxaw bis bi. Ñun moom duñ ci dara, dañoo toog di xoole ba bis ba jot rek ñu ñëw toog. Bu dee ci wàllu communication bi, Serigne Cheikh moo ko yore woon, doon ko saytu ak sëñ Maxtaar ba bis bi mel ni tey. Bu dee ci wàllu organisation bi, mu jëm ci wàllu baas beeg li ci jëm ak accueil bi, sëñ Moustapha Mbaye ak ñi mu ko àndal ñëpp ñoo yore woon wàllu googu. Bu dee ci wàllu accueillir bi, sëriñ Mamor, sëñ Yaxya ñoo àndal liggéey bi yëpp. Njaboot gi daal kenn desul, ñëpp taxawoon ci liggéey bi takku ngir bis bi jag. Bu melee nii rek ñoom ñoo ko melee nii. Ba ci sëriñ Saaliw Mbay mi xam ne mooy caatu sëriñ Abdoulahi Mbay Kéré, moom moo bind téere bi jëmale ko ci sëriñ Maxtaar Mbay Kéré, tamuy téere bu wér loolu saytu ba mu leer nañ. Sëriñ Saaliw Mbay di caatu sëriñ Abdoulahi Mbay moo ko bind. Ñu ngi leen di jottali ak cant bu baax njaboot gi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bi ngeen di liggéeyal seen maam. Noonu la ñu sant mbooleem soxna yi di suñ rakk yi, ñoom it noonu lañ ànd ak ñun bis bi, taxaw nañ bis bi nan ko war a taxaw. Ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Waaye suñ soxnaay bopp it ñu ngi leen di sant ci liggéey bi ànd di liggéey Serigne Touba, ñoom it jàmbaar lan ci. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, mbooleem soxna yi seen taxawaay rafet na lool. Sant nañ leen, gërëm nañ leen ci seen liggéey bi. Fi may daal di jëmaat nag kàddu yi muy sous-préfet, taxawaayam ci bis bi kawe na lool, def na ci yitte ju kawe. Liñ sàkk woon ci moom lépp matale na ko. Yebal na fi gendarmerie ñu ñëw ànd ak ñun bis bi taxaw ko. Li leen fi doon sàkkoo ci ñoom ñu war koo taxawu askan wi matale nañ ko sëkk. Beneen bi ci des muy waa Croix-Rouge, ñoom it ñëw nañ fi taxaw taxawaay bu am solo, ànd ak ñun bis bi ba bis bi toll fii. Waa Touba ca kanam ñoom it ñëw nañ ànd ak ñun leeral dëkk bi, def ci ay taxawaay yu am solo, ànd ak ñun bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Noonu na ni sant it waa Senelec bi bis bi tàmbalee ban wax leen ko it, sart yi ñu waxoon ak ñun ñu ngi koy sàmmante ba fii ñu toll nii. Ñu ngi ñaan suñu borom doon leen a kattanal bu baax a baax. Administration yi di gërëm nañ leen ci seen taxawaay yu rafet, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon boog cant gi ci desaat ak baati soññe yi dama koy jëme ci sama mbokki taalibe yi, sama mbokki taalibe yi xam ne ñoo ànd di liggéeyal Serigne Touba.
Muy ahlu xidmatul xaddim, di xam ne tur wi rek daa matale lépp. Ñu ngi leen di doole soññaat ak mboolem jullit wala mboolem taalibe buñ sañ a digal wala kuy déglu ci ñun digal wala muy déglu suñ kàddu tey dégloo ci ñun digal, wala sax li ni digal mu soob nit ki rek mu fas yéene koo jariñoo. Ci ndigal yooyu nag di ñaan suñ sang yi ñaanal ñu am kàttanu mën koo jëfe te suñ borom dale ñu cee xiir, muy ñu doolee góorgóorluwaat ci ndigali suñ borom yi, doolee góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla gi, te xam ne Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar tey ak ëllëg, xéewalam gi yaatu na lool, ngëneelam yi bari na lool, dañoo yéene yéene fàggul ñu fàggul fàggul ba fa fàggu yem mu fàggul ñu fa. Waaye ki tëdd ni nelaw moom mënoo am ci njariñam li dara, ndax daa am ay sartam boppam. Faaw nga nekk am murit saadeex bu dëggal jubal la am muritam war a mel nga mel ni, mooy tax ngëneel yi suñu borom yooyee ak xéewalam yu yaatu yooyee nga mën caa dugg. Waaye boo bëggee sa nekk sa bopp guddeeg bëccëg boo paree ne bëgg na ci sëñ bi laa bokk, sa bopp ngay nax. Te nax sa bopp nag doomu aadama yi war na ko weesu, ndax ña faatu ne ca bàmmeel ya boo leen laajoon loo gën a bëgg danaan ñëw ci àdduna, doonte seen saala sax ñu jaamu ko sun borom ngir tuyaaba jëman leen faa fekk. Bu dee doomu aadama bi nag nee na ci àdduna te faatoogul di dund, te loolu mu doon lu leer alxuraan wax, war naa xool fi mu teg tànkam bu baax. Bu la sun borom fàggulee tedd nga ak ngëneel ju mag ju toll ni Sëriñ Tuubaa nga jamonoonteeg moom ak njabootam ne fi, duggoo ci biiram wala ngay tuddoo ci biiram sax te ay ndigalam jëfewoo ko, bàyyiwoo ay tereem, nax sa bopp mënu ko weesu. Nan bañ a nax suñu bopp te dollee góorgóorlu ci ndigali suñu borom yi, te loolu la moom li Sëriñ Tuubaa di digle, muy jaamu Yàlla ak liggéey te di ko sellal, suñ pas-pas ci sëriñ bi ñu dolli koo feddali. Waaye sëñ bi laa yaakaar, boo gisee lu bokk ci moom sax di am loo cay xebet wala loo ci xel yaar, loolu sunu taalibe bi war na ko benn weesu. Ñi xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa wax ñu xool leen ñu suñuy bàyyi ci diine, ñooñu mooy saxaaba te rasul ya, ñoom la ñu Sëriñ Tuubaa reyloo ne ñooy seen bàyyi ci diine. Pas-pas ban amoon ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, pas-pas bu dëgër bu wér boobu lan war a dëggalaat suñ bopp ci Sëriñ Tuubaa, ndax ñoom kat yemale ñu woon ak seen sang boobu dara, lépp lu masa leen digal def nan ko, lépp lu mu leen masa joxañ def nan ko, ndax xam ne ne tedd nga dong la. Nit nag bu amee lu doy da koy doyloo rek, doyloo gi nag mooy lam la sant nga def ko, la ci des na nga bàyyi kook sa bopp, te xam ne la gën ci ñun Sëriñ Tuubaa dina koy def. Am na ñoo xam ne ñu ngi dox duñ tàll seen loxo dara, te seen aajo ngi faju biir ak biti, te ni muy fajoo àdduna gii nii seen ak dëggal ak seen bëgg Sëriñ Tuubaa, buñ faatoo seen faju aajo day gën a yokk, dañuy am nooru daara yi. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg a def fii topp fi sa bakkan bàyyi ndigal Sëriñ Tuubaa yi, bu la sun borom joxee luy nduru tedd nga sax, boo lëggee di nga xam ne nag amoo woon tedd nga. Waaye nan fexe ba am tedd nga àdduna, am tedd nga àllaaxira, te loolu suñu borom ci loxo Sëriñ Tuubaa teg na ko ci, mu liggéeyal ko boromam bam may ko ko, ñun ñu wéyal ko aju ci moom. Kon boog ñun la ñuy boole ca moom nan ko sàmm te fonk ko. Nit nag bu la defee lu la jomb, la nga war mooy fonk ko te fas yéene ko wormaal ci lépp, ndax lam la defal moom mënoo koo fay, mënoo koo am lenn loo ko ci defal. Nan war dollee dolli suñu pas-pas ci Sëriñ Tuubaa te xam ne mooy suñu njariñ, dollee wegaat njabootu sëriñ bi te xam ne ci la suñu njariñ àdduna nekk, suñu njariñ àllaaxira nekk. Buñ ko defee dinañ mucc àdduna, mucc àllaaxira. Bëggu sëñ bi di suñu bëgg. Sëñ bi moom bëggul lenn lu Yàlla bëgg ak yonente bi bëgg, diglewul lu Yàlla tere, diglewul, terewul lu Yàlla terewul. Kon boo kooku dañoo soññaat fedd lañu, nan fa seene jëfe ndigal yooyu, am ci fayu suñu borom, am ci tedd ngay yoo xam ne ni sëriñ bi ñaan na ko suñu borom ba may ko ñu mën a dugg ci biir loolu. Loolu daal maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mbokki taalibe yépp, surtout ñin bokkal ñi aju ci kër gi. Kàddu yi ci desaat, ñuy sant Sëriñ Xalil Mbàkke ci bis bii ñu xam ne da ci am cër bi, Ñu ngi koy sant, di ko sant ci njaboot gi mu àndal yépp. Wax ci moom ak cant nag suñ ci doon wax day daal di ëpp ci ñun, ndax wax ci moom moom mënuñu ko, donte am nan pas-pas beeg yéen a jiit, waaye nag foofu moom dañu ci jéggal rek. Waaye daal ñu ngi koy sant, di sant njaboot gi yépp ñu fi teew, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Sant gi daal am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Ñii ñi xam ne ñu ngi leen ci fàttaliku ci bis bi, muy sëriñ Abdoulahi Diouf mu sëriñ Thierno Diouf Lambaye, ñi xam ne dañ daan ànd bis bi, ñoom it ñoo ngi sant njabootam gi fi teew gépp, di leen xam ne ñoo ngi ànd ak yéen ñaane jamono bu ne it duñ fàtte jëmm jooju. Noonu it na ni sante sëñ Saliou Fall mii xam ne ci ñi ni fàttaliku tey la bokk, di doom ci Baye Talla Fall mi, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal di leen fàttaliku ci bis bi, di ko fàttaliku it ci suñ mbokkum taalibe muy nekkoon fii di wax Omar Bey ak Cheikh Abdou mi, Cheikh Abdou Ñang, ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttaliku ci bis bi te di leen ci ñaanal. Di ñaan alxuraan yin fi jàng yëpp ak xaside yi suñ borom def ko ay xéewal, wàcce ko ci ñoom, wàcce ko ci mbooleem jullit nag ak mbooleem ku teew ci barab bi, suñ borom defal la tawféex ak wér. Di sant ñi taxaw ci bis bi yëpp, jëf ji daa bari lool ànd ak yéene, kenn ku ne loo am rek indi nga ko jàpp ci bis bi, jóge fu sori jël seeni alal def ko ci. Ñi ci doon taxaw ci bis bi sax mënuñoo sant gi mu mënta mat lépp, ñaan daal lan koy soppi di ko teg ci loxol kilifa gi, ñu defal ñu ñaan rek, ñaan képp koo xam ne ni taxaw nga ci rek ak noo ci taxawee, ñaan sunu borom faj say aajo, defal ñu ngërëmal Sëriñ Tuubaa lu sax dàkk, dund ci taalibe, ci ngëm yàlla gu sax dàkk, doon taalibe Sëriñ Tuubaa ba faatu dem àjjana. Loolu daal maa ngi koy ñaan, di ko ñaan sang si ñu ñaan ñu ko. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.